Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique du safar. Tey jile dañuy jox kàddu ki nga xam ne moo di suñu consultant Ahmed Matar Sylla, mu defal ñun jàngat ci lépp lu jëm ci wàllu taxawaayu màggal gi Touba, jàpp jëm ci ay xalaatam yoo xam ne weccoo na ko ak ñun ci wàllu woowu.
Suñu bëggoon a def évaluation, taxaw seetlu ci màggalu Touba. Cosaan li moom yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko, nekkatul lu ñuy umpale, ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom moo santaane sant suñu borom ci musal gi mu ko musal ci ay noonam. Au-delà de sant gi, bernde yi ak jaamu yàlla gi, yooyu yëpp am na solo, waaye dañu nekk ci benn monde boo xam ne, benn dund boo xam ni la donne a changé. Tey jii boo demee fële ca Arabie Saoudite, boo demee ci pèlerinage bi, grand pèlerinage bi mooy aj gi, dañuy gis ni ñoom organiser nañ ko de façon boo xam ni jaamu yàlla yi danañ ñëw mën a joxe seeni farata, waaye it dëkk bi ñu nekk danañ ci gis seen njariñ bu baax te danañ ci gis seen bopp. Loolu nag dafa mel ni fii ci suñu dëkk bii ñun moo ñu manqué. Touba moom, màggalu Touba gi, dëkk bi ci jëmmi boppam kenn mënul wax ni dina jariñu, am na lu muy bénéficier woo ci màggalu Touba. Loolu ça il faut le dire, il faut ñu dire que ni Touba su amee lu muy bénéficier woo ci màggalu Touba yi, c'est les déchets, c'est les déchets ci la ville de Touba. Moom mooy bénéfice ville de Touba ci màggalu Touba bi. On parle de 250 milliards. Dañuy wax ni màggalu Touba day générer 250 milliards ci xaalis. Am université Bambey ay universitaires, ay scientifiques yoo xam ni jóg nañ def ci ay statistiques. Am na benn cabinet bu ci njëkk def statistique 2015, génn ci ay chiffres yu leer wane ni Touba daanaka boo xoolee Touba mosquée, ménage bu nekk dina jëfandikoo 1 à 2, 1 million 500 à 2 millions ci màggal Touba dina ko dépenser. Am ñuy dépenser lu ëpp loolu. Sur 400 daïra enquêtés, dinañ dépenser entre 12 ak 15 millions ci màggal gi. Organisateurs yi, organisation bi dafay des. Côté transport bi, plan de circulation yi, yooyu yëpp niñ koy defee, dañ koy def de telle sorte que ni ñi koy def sax, yow mi dëkk Touba da ngay poser la question à savoir ñii xanaa maîtriser wuñ sax seen liggéey wala maîtriser wuñ sax seen domaine. Touba waroon nañoo mën a fexe ba màggalu Touba su jotee ñu wut hangar boo xam ni tout ce qui est commerce, lépp luy commerce, képp kuy jaay pendant 15 jours wala un mois avant màggal, foofu lañ leen di installer, defal leen fa seen ay toilettes, defal leen fa seen ay jullikaay. Képp ku soxla loo jën dem fa. Trottoir bi ñu bàyyi ko ak nit ñi ñu ci dox, oto yi di daw ci kaw tali bi. Bu boobaa du ñu am benn embouteillage. Mais bu ñu bàyyee nit ñi ñu ñëw ba ci alentouru jumaa ji, lal ci kaw trottoir bi ba mu jeex, kenn ku nekk dagg say place di jaay ay 5000, 10 000, kenn ku ne jaay sa buntu kër. Oto yi dañuy obligé baare tali yooyu, oto yi duñ fi jaar, boo amul autorisation doo fi jaar, nit ñi dox ci kaw tali bi. Loolu vraiment plan de circulation boobu ñi koy définir, moo xam xawma police la, xawma ñu mu doon, mais ñooñu waroon nañuy mën a jokkoo ak ñu xam dëkk bi, ñu wan leen axe yi ñu war a tëj ak ñu war a ubbi, te ñu fexe ba nit ñi bàyyi trottoir bi ak ñi dox, jaaykat yi ñu wutal leen ci ay hangar, installé leen fa, parce que màggalu Touba nekkatul événement bu ndaw boo xam ni dañuy toog bañ ñu weer ci des rek ñu def ay CLD, CRD di ci tënk yoo xam ni vraiment da ngay xam ni diggante foofu ak màggal mënuñ cee sottal dara. Soo ñëwee si sur le plan de l'organisation, organisation màggalu Touba, organisation màggalu Touba, ñoom dafa mel ni dañu am wurus te xamuñu li ñu am. Waroon nañoo mën a exploiter ñun kon sant gi ñuy sant suñ Touba depuis 100 ans, suñ ville bii waroon na cee mën a am ci ay infrastructure, war cee mën ci am ci développement ba nga xam ne du yem ak benn ville ci Sénégal, ndax amul benn ville boo xam ni 5 millions danañ fa daje chaque année, ñu ne lu leen fa dajale ñu ne sant suñ borom kese. Kon bu sant gi nekkee dëggu ci ñun te wér te ñu ànd ceeg yéen ci sell, vraiment nag loolu war naa mën a feeñ ci dëkk bi, feeñ gu leer ba ñi fi dëkkee xam ni na saakinu madinatihi sallallahu alayhi wa sallam wala saakinu Makka wuutee ak yeneen dëkk yi, Taayif ak ay Jawfa ak yooyu wuutee ak Makka ak Madina. Touba gi noonu la waroon a wuutee ak yeneen dëkk yi nga xam ne yooyu, ci lépp grâce ak sant gi, grâce ak sant gi nga xam ne moom la ñuy sant sëriñ bi ak li ñuy bénéficier woo ci màggalu Touba gi. Soo ñëwee ci plan de circulation bi aussi, charrette yi ak charrette yi waroon nañ leen a mën a wutal ay hangar, mais duñ leen bàyyi ñu jaxasoo côté yi dikk ba ci à 500 mètres ci jumaay Touba ji, foofa la ñuy yebe di wàññi ko foofu. Loolu tamit lu ñu war a mën a organiser la, même au-delà de en dehors de màggalu Touba gi, war nañoo mën a organiser dëkku Touba, définir leen quartier yi nga xam ne moom la ñuy rallier.
Ñuy mën di noppalu teg ko ci ay rang, kenn ku nekk di ci gis sa bopp, mala yi di noppalu, di naan, di lekk, ndax Touba it dëkkub yërmande la, dëkkub yërmande dafa war a tàmbalee ci ñi nga xam ne mënaluñ seen bopp dara, muy mala yi. Kon daal su may wax màggal Touba, suñ doon def évaluation dëgg-dëgg màggal Touba, damay wax ni ndigal li moom ñi ngi ci góorgóorlu, ndax ala kulli xaal nit ñi ñi ngi jàng alquran, ñi ngi jàng xasida, ñi ngi berndeele. Yenn dérive yi nga xam nag moo fi am, mu mel ni ñi nga xam ne day ñëw mel ni ñuy def défilé de mode, di takk ay wurus, ñii di solo ay solu, ñii di dressé ay table. Loolu moom mi ngi mel ni diine responsabilité boobu ko kenn du ko teg ci kaw sëriñ bi, kenn du ko teg ci ki fi nekkal sëriñ bi, kenn du ko teg ci organisateur yi. Parce que nit it ki moom këram nekk ci biir këram di def la muy def, filma ko ba màggal gi jàll mu génne ko, kooku kenn mënalu ko lenn. Moom moo amul yéen ju sell ca lañ santaane, waaye kooku kenn sañu koo wax dara. Ndax mi ngi mel ni rek nga fekk jullit fee boo xam ne la lislaam digle defu ko, la lislaam tere bàyyiwu ko, nga jël responsabilité bu bëgg koo teg ci kaw lislaam, wala nga bëgg koo teg ci kaw yonente bi, wala nga bëgg koo teg ci kaw borom xam-xam yi nga xam ne ñoo bindoon loolu. Kon loolu moom de nit ñi nañuy yeesal pas-pas yi, yeesal yéene ji, te sori lépp loo xam ni alkande la. Ndax sëriñ bi kat dafa wax ni laa suñ borom annabi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, kenn mbindeef du la woo ci mooy yàlla nga di ko ca fekk. Kon sëriñ bi li mu santaane lépp jaamu yàlla ak sant ko rek la. Képp kilifa goo xam ne dox nga ba dégg wala nga gis ci sa njaboot wala ci sa biir kër ca màggal ga ñu ciy doxal lu mel noonu, boo bañee juyoog sa borom wala nga am bañu du taxawal ca loolu ba mu deñ te nga dindi ko ba mu set wicc, te leeral nit ñi objectif bi tax nga leen dajale ci sa kër wala ñu ñëw di la fekk si, mooy santale sëriñ bi boroomam. Ak cant nag luñ définir la, luñ xam la. Kuy sant da nga koy teg ci jaamu yàlla te respecté ndigali yàlla yi ci jiitu, bàyyi tereem ya, loolu moo jiitu ci ak cant. Waaye mënoo ñëw ne da ngay sant le sëriñ bi ba noppi la yàlla digle defoo ci dara, la yàlla tere bàyyiwoo ci dara, wala nga jox fa sax ay rencontre annuelle, joxe fa ay rendez-vous, góor ak jigéen ñi tase, loolu nekk lu lislaam tere. Loolu moom ku ko defit yaa ngi xam ne détourné nga objectif bu màggalu Tuubaa. Ci wàllu organisation bi war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, bàyyi xel population bi ak gan ñi nga xam ne ñooy màggal si, fexe leen a mettre dans les bonnes conditions, xool plan de circulation yi ñuy tëral bu baax, parce que woon nit ñi ba ñëw, am ñu dëkk ci digg dëkk bi, am ñu dëkk fu sori, ñu joxe ay autorisation yoo xam ne ñëpp duñ ci mën a jot. Gan ñoo xam ne bu ñu teggee réer wala duñu mën a egg fañ jëm, nga tëj ko, loola it dana indi jafe-jafe. Ñi ngi ñaanal ñëpp bon màggal, di souhaiter Sud FM ak mboolem auditeurs Sud FM yi ñu passé un très bon màggal, ñu fekke ko ay années yu bare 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 bari déwénati.
Yegsi nañu fi ñu yëkkatee gataay bi, di leen dig daje déwén ak jàmm.
أثبتني الحسن يا.